Auzu billahi samil alim min sharri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Bismillahi rahmaani rahim. Saraftu xalbi maa lisaani li maddi xubbi seexu samaani. Alhamdulillah, noo ngi sant sun boroom subhaanahu wa taala, di julli ci Moustapha alayhi salaatu wa salaam, di sant Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul, di ziar Seex Ahmadul Maxtaar, xalifa Seex Mahamadul Moustapha, ak mboolem njabootuk Seex Mahamadul Moustapha gépp. Di jaar la ci ziar boobu, di ziar mboolem njabootuk Seexul Xadim gépp, di jël sunub nuyoo ak sunub ziyaar di ko teg ci loxob jëwriñ Sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan, di jëwriñ ci kër Cheikh Mahamadul Moustapha, di boroom Pastef boo xam ne yitteem jëpp mooy delloo si jëfi mag ña, teg ko ci kanam ndaw ñi ngir ñu mën leen a roy. Moom la ak fàttalikoom gépp, loolu rekk lay doon. Loole nag ab soññe la, te it am njàngale la moo xam ne sëriñ bi da ko fee bàyyi woon, bàyyil ko fi mag ñi, dañ àndoon ko moom di doxin woo xam ne noonu rek lañ doon doxee. Nuy ziyaare bu baax sëriñ Ousmane Mbacke moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, ak mboolem comité organisation bi nga xam ne ñoo nekk ci waajtaayu màggal gi. Waaye di leen jotale it nuyoo ak ziyaarab mboolem njabootuk sëriñ Ahmadou Mbacke gépp, bàyyiwunu kenn, ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne moom lañ taxaw barki démb ci sunu kilifa, sunu sëriñ, waaye sunu wëttal, muy sëriñ Ahmadou Mbacke moom sëriñ Aliou. Nu ñaan suñ boroom yokk ay darajaam ak ay xéewalam ca barsàqul Muhammadiya. Di am mbégte it ci jataay bii ñuy waxtaane kenn ci njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha, muy sëriñ Ahmadou Mbacke, ñu gën koo xam ci sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi, di ko xam ne buñ ko waxtaanee, waxtaane nañ Cheikh Mouhamadul Moustapha, waaye waxtaane nañ mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp, waaye waxtaane nañ mboolem njabootuk Serigne Touba. Kon dañuy wax ne bu ñu waxtaanee Serigne Ahmadou, waxtaane nañ yoonu murit, ndax Serigne Ahmadou Mbacke mooy doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha ak soxna xari maam. Serigne Ahmadou gane àdduna fii ci Touba ci Surra, kër googee nga xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko sancoon, nekkoon fa ci ndigalal Serigne Touba. Wax nañ ne ginnaaw bi nga xam ne Serigne Ahmadou gane na àdduna foofu ca barab boobu ci Sura, Cheikh Moustapha ba mu fay jógee, Serigne Makhtar Bintaloo la rafaatale woon kër ga. Serigne Ahmadou Mbacke di ko xam ne ku neexa waxtaane la, waaye ku naqaree waxtaane la, ngir Cheikh Mouhamadou Moustapha moo lëm mbiram ba kenn mënu koo waxtaane, te daa sotteeku jëmmam ci jëmmi Serigne Ahmadou Mbacke. Ndax Serigne Ahma, Cheikh Moustapha moo ko dalal jàng, moo ko yar, ginnaaw bi it mu joxe ko ci ay kilifa ñu jàngal ko. Ba mu demee ba wàcce alxuraan, bind kaamil, def ni ko doomi soxna yi defee. Bokk na ci kenn rek koo xam ne buñ ko tuddee nga xam ne Serigne Ahma ku mata waxtaane la, mooy Serigne Basiiru moom Serigne Touba. Cheikh Moustapha joxoon na ko ko mu jàngal ko yenn ci ay téere. Ginnaaw bi mu dem Mauritanie, ba mu demee nag ba jàng mboolem li doomi soxna war a xam, mu xam ko, Dafa dellu si waat Taïf ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu tarbiya ko. La nga xam ne moo mat a def ci kilifa lépp, Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko def ci Serigne Ahmadou Mbacké. Teel a am ngëm-ngëm ci ne ku war a am responsabilité la ëllëg, ba tax na fi mu tegoon bëtam mooy jukko yu sell yi Cheikh Mouhamadou Moustapha amee woon, moom rekk la doon roy ak di ko saytu ak di ko gëstu ak di ko jàng ci waajuram. Ba tax na xoolul woon bëtu waajur ci moom, dafa doonoon dongo buy tërbiyewu ngir sàkku ngërëm ci sëriñam. Loola taxoon na it Cheikh Moustapha teel koo teg fa mu ko tegoon, ba daan ko dénk ci responsabilité bu mag a mag boo xam ne jamono ji sëriñ Ahmadou Mbacké doonee bëkk néegu Cheikh Moustapha, boobu Cheikh Mamadou Moustapha mooy xalifa général kullu murit. Te jooju jamono it nekkoon na jamono ju xat ci diggante nasaraan yi ak ñi nga xam ne ñu ngi dikkal sëriñ bi ci dëkkin wu yaatu wu bari lool, di ñu fay dikk di ay kaadar yoo xam ne fu ne la ñu jógee ci àdduna bi. Sëriñ Ahmadou daal leen recevoir. Te it Cheikh Moustapha daan dox ci gox yi, léeg-léeg mu dem ci mag ñi seeti leen, bàyyi ko foofee ci Taïf ci kër ga. Gox yooyu mu daan demit, bu masaan jógee Taïf, responsabilité bi yépp sëriñ Ahmadou Mbacké moom la ko Cheikh Moustapha di bàyyeel. Ba am na nettali bu siiw buñ ciy nettali boo xam ne Cheikh Moustapha dafa tukki woon, gouverneur bu Ndar jógee Ndar ñëw Taïf di seet Cheikh Mamadou Moustapha, fekk fa sëriñ Ahmadou. Ba mu ko fa fekkee, sëriñ Ahmadou dalal ko, mboolem lu war ci moom ci ay xéewal sëriñ Ahmadou defal ko ko, ba mel ne fekk na fi Cheikh Moustapha. Gouverneur nekk fa ba demam jot mu dem. Ginnaaw bi wax nañ ne Cheikh Moustapha di tukki ba dem Ndar di gisee gouverneur, mu laaj ko sëriñ Ahmadou. Nga xam ne wax nañ ne laaj na ko ko ci jataay bi ay yoon, ba ginnaaw bi Cheikh Moustapha ñibbisee dana ko: "Yow de xam naa ne boo demoon Ndar, gouverneur dana la ganale ngir bàyyi na la xel." Loola mel na ne teel a am responsabilité ci tolluwaay ba mu tolloon ci jamono jooja, ak teel a bàyyi xel ci ne moom kat ku ñuy wut si la, te it kuñ war a roy ci jikkoom la. Tax na mu daal di teel a roy Cheikh Mouhamadou Moustapha. Daw taxaw rek ne sama baay la, mooy xalifab Serigne Touba, ci këram laa nekk di ko bëkk néegu, nu ma neex laay doxee, déedéet. Da daan roy ci jikko yu sell yooyee Serigne Touba tànne woon Cheikh Moustapha ba jiital ko ci kanam njaboot gi. Serigne Ahmadou doonoon koo xam ne ginnaaw Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa jël Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma muy kilifaam, mu jox ko boppam, bàyyee ko boppam, ànd ak moom ci ak bëggam. Amutul lu muy xool ci lenn loo xam ne lu wuuteeg bëgguk Serigne Cheikh la. Looloo taxoon Serigne Cheikh jël Tindodi jox ko ko muy ak moomeelam, mu dël ko fa. Nga gis ne kon ci teel gee ñeme responsabilité, jamono yi ko Serigne Cheikh di jëlee Taïf di ko yóbbu Tindodi, booba ay atam bëreegul. Waaye ci li ma la wax léegi ne la dafa teel a ñeme responsabilité, waaye teel a xam boppam, teel a gëm na it ab sëriñ du ay dara ak i mbubb. Jukko ju rafet la ak wax ju rafet ak jëf ju rafet ak fonk sa diine ba mën a defar jaam ñi. Te lépp suñu boroom dogal na ne waajuram def na ko ci moom. Moo tax ba ko sëriñ Cheikh jëlee yóbbu ko Tindodi, boole kook mag ña fa nekk, fekk na fa façon bu ne ak taalibe bu ne. Waaye nag nit ku mat bu la yaree dara du manqué ci yow. Ba tax na li mu jëlee ci Cheikh Moustapha, waaye li mu jëlee ci Serigne Cheikh, tax na bi mu demee Tindodi daa boot ñëpp. Ci njëlbeen ga bi Serigne Cheikh dajalee mbooloo mi boole kook ñoom, amatul xejj ak seen ci kenn, dafa jël ñëpp def leen ay taalibe. Képp ku ci néew doole mu di la dimbali, képp ku ci jaaxle mu di la lijjanti, lu waay bëgg mu nekk ci ak yow. Luñ bëgg, luñ am Mu bàyyi leen ko te lu mu am bokk ak ñoom. Waaye lam njëkk a def mooy xalaat ne ab dëkk, jaamu Yàlla gi balaa rafet, danoo amub teen ngir ñu mën a sell, mën a dund dund gu baax. Mu daal di bënn ab teen. Ba mu bënnee ab teen, Yàlla dogal teen ba amul ne teenum ñii la wala koñum ñee la wala ñee, daa boole ñépp ak li ko wër, muy Tindoo deeg Nay deeg Baalaak Kàddak dëkk ya wër Tindoo di yépp. Seen yitte mooy ku am soxla ci teen bi ñëw def la nga bëgg. Ba mu ko defee nag, ba teen ba wal, dafa daal di tabax ab poste de santé. Xam ne ab dëkk moom ku feebar faju mënu caa ñàkk. Ba mu tabaxee poste de santé ba ba noppi, jël responsabilité boppam, mboolem lu fa war ci xeeti matukaay ak jëmuwaay, mu lijjanti ko, indi ko fa ngir jaami Yàlla yi. Moom noppee mu daal di tabax ab école, daal di samp daaray alxuraan, daal di rëddi jàkk. Kon mel na ne mboolem lu ab dëkk war a am ngir lislaam mën faa ñoŋu, diine mën faa dëgër, ndaw ñi ñu mën leen a yar ci seen diine, mag ñi mën a liggéey, Yàlla dogal na da koo daal di samp ca dëkk ba, fas yéene ca ànd ak ñoom. Ya nga xam ne moo nekkoon ay xat-xat ci wàllu ay tool ngir nit ñi mën ji ci bay, di dunde, di jaamu Yàlla, di rafetal seenu dundin, mu daal di koy yaatal. Mboolem lu ci waaye di soxla du la xatal, te day daal di jublu ca loola, fexe nga am ca sag bëgg. Ñi nga xam ne ñoom la fa fekk di ay néew doole, nga xam ne ci wàllu kër am nañ ci ay jafe-jafe, Sëriñ Ahmadu da leen a teel a taxaw ngir ñu mën a dëppoog bëggug lislaam ci seen dëkkuwaay. Te li mu daan def kat, daawut ne kii sama taalibe la wala taalibeb Sëriñ Cheikh Mbacke la wala taalibeb kee la, déedéet. Moom ginnaaw Yàlla dimbale na nga dëkk Tindodi, bokk ci waa gox ba, ci moomeelam nga bokk, ci ay ñoñam nga bokk. Sa jàmm da ko yitteel, waaye it sa dundin wu rafet ci responsabilité am la bokk, waaye fexe ba nga mën a jaamu Yàlla, yar sa njaboot it, da ko defoon muy responsabilité am. Yemu ci woon, daana gëstu bëggug doomu aadama yi ci fànn yu ne nag, daana ci gëstu. Doonoon koo xam ne responsabilité bi nga xam ne jëlee na ko ci Taïf, ci ëttu Cheikh Mahamadul Moustapha, nekkul ne dafa ñëw rek daal di toog di xaar nga ñëw wax ko mu fajal la sa yitte, déedéet. Dafay dugg ci nit ñi, da xam seen yitte, ànd ak ñoom ci seenu bëgg, wàcceeg boppam ba tolloog ñoom, ba mën a xam yitte yi, ba mën koo saafara. Jikko jooje la làmbo woon Sëriñ Ahmadou Mbàkke. Loolee ñu wax Tindodi mu nekkoon fa, nekke woon loolu, teewul woon fii ci Daaru Xuddoos, rôle bi mu fa waroon a suyee, doxin bi mu fa waroon a dox ci digganteem ak njabootuk Cheikh Mahamadou Moustapha gi, waaye digganteem ak njabootuk Cheikhul Xaddim gi fi ne, dara manqué wu ci. Ndax ku xam Sëriñ Ahma xam ne biñ ko dëlee Tindodi, mu am fii kër Touba, nekk fi di jaabante diggante Tindodi ak Touba, yitte ju masaan xew ci taalibe yii ci Daaru Xuddoos ak feneen fu mu mën di doon, dañ war koo taxawoo fii ci Daaru Xuddoos, Sëriñ Ahmadou Mbàkke moo daan taxawoo loolu. Moo daan jullee néew yi, moo daan tudd doom yi, moo daan lijjanti lu lëj, moo daan fajal aajo yi ko jaaxle, moo daan fajal ko tawat. Lépp Sëriñ Cheikh da koo tegoon ci loxoom, mu da ko lijjanti, ba ci Sëriñ Aliou Mbàkke ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di xalifay Cheikh Mamadou Moustapha, dañ ko dénkoon yitte ji nga xam ne mooy yitte taalibe yi fii ci Daarul Xuddoos. Mu amoon nag pas-pasu mbindeef musta doxe fenn ba ñëw ci moom ngir aajo, te aajo jooju saafara wu ko, loolu musul am. Sëriñ Axma, lu waay masa am jànkonteeg moom ci ak bëgg wala yitte joo xam ne dugg na ci am noppam, wala nga toog ci bër këram di ko jàmbat, loola bala ngaa jóge fa nga ne dana saafarawu. Bu dee lu ñuy saafara ci jataay la, bu dee loo xam ne ay dox ak i wax moo koy saafara, fa mu toog dana la booleeg ñoo xam ne loolu doo ngay doon seen yitte ba loola saafarawu. Ak yitte ju mën di doon nag joo xam ne doomu aadama da ko yittewoo ci ak dundam ngir mu gën a ñoŋal diineem ak taalibeem, loolu rekk ko ñoroon. Doonoon nag ku bëgg Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Waaye ku doyloo Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, yëmale ko wu ko woon ak dara. Boole ci nag mboolem njabootuk Cheikh Mahamadou Moustapha gi, mu defoon leen doomi sëriñ, bàyyi woon leen xel, daan diisoog ñoom, doonoon seen xarit, nekkoon ci seen yitte, fàtte ay yitteem. Musul xalaat ci boppam dara lu dul ñoom la ñu bëgg, suñ borom dafa saafara loola. Muy Serigne Sall, Serigne Saliou Mbacké moom Cheikh Mamadou Moustapha, muy Serigne Sall ambassade, Serigne Ibra Absatou, ba ci Serigne Aliou Mbacké mi nga xam ne moom itam mën nañ ne lu baree bare ci xilaafaam Serigne Axma ko doon taxaw, Serigne Dan Xariloo, ba ci mag ñooñu ñëpp. Kenn ku ci nekk it nga doyloo woon ko ba jël sa njaboot jébbal ko, tuddee ko doom, boole ci ñeneen jébbal ko ngir jukkoom ju rafet joojee nga xam ne moom lañ doon bëgg mu dugg ci biir njaboot gi ba man cee tasaaroo. Sëriñ Axma doonoon koo xam ne noonu la meloon ci njabootu Cheikh Moustapha gu jigéen gi, boot leen, ànd ak ñoom ci seenu bëgg, doon seen càmmiñ, doon seenum xel, doon seeni tànk, doon seeni bët. Yittewoo gu ñu masaan yittewoo te Sëriñ Axma xam ko, loolu moom jàmmam mooy loole saafaraw. Doonoon it koo xam ne ku bëgg ndaw ñi xam la, ndax bi mu sañcee ay école da cee boole école yu Sëriñ si Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma yii nga xam ne moom la fi sampoon. Sëriñ Axma bokkoon na ci ñi ko daan taxaw, ñi daan taxaw école yi, boole ko di jël ay ndaw dafa yóbbu di leen fayal mboolem lu école bi soxla te mu xam ko, daana bokk ci ñay dox loola ngir mu am ko, ngir ndaw ñi mën a xam seen diine, waaye ñu mën a xamit ne njàng dafa baax ci am réew ngir mooy xettali réew mi ëllëg. Loolu taxoon na daana jël ay nit di leen yóbbu ci école ba di leen fayal. Am na ñoo xam ne yóbbu na leen ci école bi di leen fayal ba ñu xëy doon ustaas ci école ba, ba xëy doon directeur ci école ba. Am na ñoo xamante ni ne yóbbu na leen fa di leen fayal ba tey ay docteur la, ñu ngi ci hôpital yi di liggéey. Noonu la doon sampee nit ngir xam ne mboolem li nga xam ne nit ki da koy soxla ci ak dundam, ci doomu aadama la ko suñ borom di jaarale. Kooku mooy Serigne Ahmadou Mbacke Tindodi. Serigne Ahmadou, buñ nee Serigne Ahmadou Mbacke Tindodi, day mel ne Tindodi rek la defoon mooy yitteem, waaye Touba gii doonoon na fi koo xamante nii ne buntu kër yi ngay fëgg te loxob Serigne Ahmadou demu fa bariwul. Buntu kër yi ngay fëgg te xelum Serigne Ahmadou demu fa ba taxawal la fa taxaw ba mu dëgër bariwul. Ndax wax nañ ne Serigne Mbacke Madina mas na ko ko seedeel, mas naa wax ne Serigne Ahmadou day lu mu am jox na ma ko, musuma laaj loo xam ne yitteem ëpp ca loola. Seede la joo xam ne Serigne Mbacke Madina seedeeloon na ko ko. Serigne Abdou Lahat it moom Serigne Touba noonu la ko daan seedeel lu rafet loolu nga xam ne doxoon na digganteem ak moom. Xamoon na ko ci maandu ak yaatu ak bëgg a dimbali néew doole yi, ba tax na bari na lu Serigne Abdou Lahad daan séddale ci néew doole yi, Serigne Ahmadou la koy jox, mu yor responsabilité ba di ko séddaleel. Te amoon na sañ-sañu bu ko soxlaa woo ko, Serigne Ahma fekk ji ko. Waaye jukko ju rafet joojee nga xam ne moo nekkoon ci Serigne Ahmadou ak yaatu ga ak bëgg gi lu baax, te Cheikh Mouhamadou Moustapha Mourtada ku ko xam-xam ne loolu dong moo di nekkoon yitte, mooy xettali jaam ñi, xettali jaam ñi ci biir ak ci bitti. Moo taxoon mu jël Serigne Ahmadou waxtu wu ne daana ko jëlee këram di ko seet Serigne Ahmadou, daana ko fekk Tindodi it dafa yendu ci yendun wu am solo woo xam ne am na ci woo xam ne ñun ñii booba ña nga fa di bëkk néegu Serigne Ahmadou. Serigne Ahmadou di ko amoon fulla nag te bëgg liggéey, ndax daana bay tool yu yaatu yaatu lool. Bu nawet bi masaan jot, ca tool yi lay yendu mook donga yi, la ñuy xéewaloo moom la Serigne Ahmadou di xéewaloo, maasee ak ñoom. Du ne kat ay taalibe la ñuñ ma jox ñu nekk ci daara ji di liggéey, déedéet. Bu ñu xëyee ñëw ci tool yi, kenn ku ne nekk ci la nga war a nekk. Serigne Ahmadou dana dawalee otom Touba ñëw Tindodi, wala mu dawalee otom Tindodi dem Polle fekk fa donga yi, fa lay yend ak ñoom ba waxtu wàcc jot, mu soññ leen, ñaanal leen.
Bu beneen yoonee mu ñëwaat defaat noonu. Te da ko daan dëkkee nag, da ko daan dëkkee, te daan diisoo ak i jëwrinam. Mësu leen a xeeb ci lenn. Kum masaan wóolu ba teg la ci kanam daara ji, sam xel daana ko soxla, daan diisoo ak yow ci ay yitteem ak yëg-yëgam yi muy dox ci digganteem ak jaam ñi. Ngir loola da ko royee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha, ndax wax nañ ne Cheikh Moustapha daana wax ne bu ma juumee dañu bari juum, ndax daana waxtaan ak nit wala nit ñu fasantikoo yu bari yoo xam ne day jataay ak kii, jataay ak kee, te benn benn yitte bi lay jotaay ak ñoom. Bu noppee soog a daje ak ñoom ci benn barab nag waxtaan ak ñoom. Loola Sëriñ Ahmadou daana ko def. Ku amoon kóllëre la it, ba taxoon na Cheikh Abdou Khadir Mbacké noonu la xaritoog moom, noonu ak moom. Jamono yi nga xam ne ci la ñuy jëlee tiwoo bi jógee Touba dem Baxdaad, Sëriñ Abdou Khadir dafa waxoon ne bu fekkee ne tiwoo bi Baxdaad lay yem, bu mu egsi Touba, bu mu ñëw, xam ne day jógee Touba ñëw Baxdaad, jógee Baxdaad ñëw Tindoodi. Ngir lan? Jox cër gu mu joxoon Cheikh Ahmadou Mbacké Tindoodi ab cër. Sëñ Ahmadou noonu la meloon ci bëgg liggéey. Daana saytu nit mu wóor ko ne kii liggéey dong la man, yitteem jépp mooy mu qualifié ci lam bëgg. Daana saytu nit mu wóor ko ne kii am njàng dong la man, yitteem jépp mooy kii am xam-xam ba ubbil ko daara, wala mu am xam-xam ba egg fa nga xam ne fa la kaadar yi yegg. Ndax amoon na benn élève boo xam ne defe naa mujjoon na nekk sax ci hôpital bii nga xam ne mooy Matlaboul Fawzayni, te bokkoon na ci kaadar yi. Sëriñ Ahmadou ko taxawu, fayal ko am njàngam, noonu la taxawoo ñeneen. Taxawaay boobu Sëriñ Cheikh amoon ci taalibe yi, nga xam ne ka nekk ca tool ya dana am xam-xam ba buñ noddee mu mën a dem ca juma, ca jàkka ja jiite, delluwaat ca tool ya. Menuisier bi buñ noddee mu mën a dem ca jàkka ja jiite, dellusiwaat. Rôle boobu rek la Sëriñ Ahmadou doon doxal, moom la doon bàyyi xelit, xam ne jaam bi wurta xeeb boppam, war naa mën a fexe ba li ko lislaam sant mu nekk ca, xam ne ab jullit la, waaye li réewam soxla ci moom it mu am ci pas-pas, te xam ne ab citoyen la, dafa am devoir, am droit. Bu fekkee ne nag da ngaa def say devoir ba mu mat, say droit mën nga koo kaas. Sëñ Ahmad dafa bëggoon koo xam ne moom day xam ne kii kat ab sénégalais la, te it daa am ci réew mi wàll, waaye wàllam nag mi ngi koy tàmbalee ci jàng ak liggéey. Pas-pas bi nga xam ne moom la réew mi soxla ci moom, bu fasantikook moom ba mu dëgër, su boobaa lam soxla ci réew mi dana ko mën a kaas. Noone moo nekkoon ak bëggam, ba bëggul woon ku yaafus, bëggul woon ku tayeel, bëggul woon it koo xam ne da ngay ñaaw njort ci sa bopp, fu ne ngay toñ toñi jëm fa. Daa bëggoon ko am fayda, koo xam ne li nga nekk da nga ci nekk rek te Yàlla tax, am ci fulla, am ci fayda. Lépp loo ci nekk it, fu ca lu mbaax yam, lu baax fu mu fa yem rek ca la nga nekk nga yem foofu. Waaye nga am yitte ju kawe it ci li nga bëgg, ndax yitte ju kawe dana may jaam bi lam soxla. Yitte ju kawe joojee tax boo dellusiwaatee ca ginnaaw ci liñ wax ci Taïf ci moom, teel a yittewoo yitte ju kawe, xam ne responsabilité nga koy xaar ëllëg ci ak dundam, tax na mu teel a am yitte ju kawe ci luy xettali jaam ñi. Mas na maa fekkee ab jataay boo xam ne dafa am ñu amoon jafe-jafe ba waroon a dem tribunal ñu àtte leen. Bi ñu dikkee ci Sëriñ Ahmadou Mbacké, bi kenn ku ne waxee, dafa joxañ ki tooñ na ko yaa tooñ. Sëriñ Ahmad, ñun diirub liñ nekk ci moom, ab taalibe wala ku mu yor sa responsabilité ñu la yóbbu gendarmerie di la àtte tribunal, bariwul woon luñ ko doon gis, ndax amoon na fullay ñaar ñu mu dajale ngir seen jafe-jafe bopp, ku ca tooñ ca saase la la koy wax. Te it musta far ko tooñ nag, dëgg rek la soxla woon. Dëgg moom dafa nekkoon ci kanamam, ba tax sax daan bëri ñoo xam dañ naan dafa naqari daret wala dafa tàng. Fekk na déedéet, dafa bëgg dëgg, dafa ragal Yàlla, dafa am xol bu yaatu boo xam ne Bëggul kenn gaañ sa moroom, ndax xam na ne jaam ñi ëllëg àtte ba gën a metti ci ñoom mooy seeni xàq. Te xàq ji nga xam ne jaam amel na ko moroomam, responsabilité moom mi nga xam ne mooy kilifa ak jaam ñi, ñu di ko déglu tey dégg ay ndigalam, moom am na ci responsabilité. Looloo waraloon ñu naan dafa tàng, fekk déedéet. Tàngoor wa mooy defar jaam ñi. Ndax boo bëree ay tappale, wala nga bëri looy tooñ, wala nga dëng, doo jubóog moom. Ndax waxtu wu ne ci li lay jubal lay nekk. Sëg bëgg moom bala ko def, da ko wóor ne yow mi jub nga, yow mii tege nga ci aw yoon, yow mii yaa ngi sellal ci say bokk, yaa ngi nos, doonatoo kuy tàggaleek mbokk, doonatoo kuy yàq, doonatoo kuy rambaaj. Mu soog a jóg nag ci sëg bëgg pour saafaraal la ko. Waaye li fi ak loolu nekkoo ca moom, ku tàng la ci yow, ndax la lay jubal ak la lay defar rek ca lay nekk. Loola nag da koo jëlee ca kilifa gu tedd googee nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Moustapha. Sëriñ Ahmadou, li ma ne la ku fonk kóllëre la woon, mooy mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak Sëriñ Cheikh. Te ba ko Sëriñ Ahmadou, ba ko Sëriñ Cheikh di yóbbu Tindodi, mu fekk leen ñuy ay mag yoo xam ne daanaka seen a sori na lool. Sëriñ Ahmadou daana leen taxawu, daana leen toppatoo, daana leen jàppale. Ba bëri na ci ñoo xam ne seeni taaw, li ma wax léegi, Sëriñ Ahmad leen inscrire ci école yi, dugal leen fa di leen fayal. Ndax jamono yooyu ñoom seeni waajur amuñu doole ba mën a taxawu seen bopp. Nekkoon na koo xam ne it ci ndimbal loolu, waxtu wii ñuy waxtaanee masaan jot, muy diggante 19 heures ba 20 heures ginnaaw timis, day toog ci banc bi yor cartable bi. Nit ñi dañuy ñëw, du ne la noo tudd, du ne la foo jóge. Boo taxawee ba déy ko li nga koy déy, mu yëkkati jox la. Bu demee ba yoratu lu mu joxe, mu fatu. Waaye li feeg mi ngi yor lu mu joxe moom, jaam ñi di ko gis. Loola it lu mu daan saxoo la, nekkul na da koy def semaine bii, semaine bee ñëw mu bàyyi. Ñun diirub liñ ko xam, diirub liñ ko xam, loolu moom dañ ko cee xam. Dawut nangu it ku tëju buntam ngir nit di ko xaar, déedéet. Boo dikkee da nga ko fekk ci mbaar mi ci ëtt bi, wala ci saal bi, wala ca kuur ba ca ginnaaw, wala boo toogee diir bu gàtt mu génn wax ak yow. Bu tëddee sax lu xaw a yàgg tuuti te néewoo ko nit ñëw na fi, dana la woo laaj la ba xam ndax amul ku fi ñëw di ma seet. Musul xool it fu kii jógee wala fu kee jógee. Nit daana jógee ba Kolda wala nit jógee ba Sédhiou, du xam fu mu bàyyi ko. Bu ñëwee Sëñ Axma dana ko tatagal, dalal ko, lay yitteem, lay àqam dana ko ko jox. Nga xam ne loola bokkoon na ci, demoon na ba fu ne la am turandoo, fu ne, fu ne Sëriñ Ahmadou Mbàkke am na fa turandoo. Ku ne daana ko bàyyi xel te di ko seet si. Noonu la daan jël engagement ci ab dongaam buñ ko jox, wala turandoom buñ ko tuddee, wala ku ko sopp dikk ba gaaral ko ko. Dana la jox yitte ju rëy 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 joo xam ne yow boo gàttee xel da ngay foog ne Sëñ Ahmadou moom yitte ji mu la jox yow rek la ko jox, yow rek la bàyyi xel. Kon Sëñ Ahmadou Ndiaye, dañ lay delloo kàddu gi rek tuuti, incha Allah. Nga defee ñu dafa kii, incha Allah.
Jërëjëf Sëriñ Ahmadou, wax ji fa tabaarakallaa leer na nañ, ndax mel na ni li ngay wax du looy làmbatu, looy dund la. Mu mel ne suñu déggee ci fi nga àddoo fépp, daañu xam ni jaamu Yàlla ngi nii bu nangu ak njaam, daañu xam ni ab jullit a ngi nii bu rafetal ak njullitam, daañu ci xamee itam ni taalibe Sëñ Tuubaa ngi nii bu ko gëm te doyloo ko, daañu ci jànge itam ni ku yéene ñëpp jàmm ngi ni. Nga xam ni bayitu Sëñ Tuubaa woow yi muy wax ni tuuba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati, jëmmi Sëñ Ahmad Tindodi mën na ko firi. Te loolu taalibe yi dañ cee war a roy, xam ni foofu mooy yoon wa. Danañ jàng ci biir wax ji itam ni nit ku woyof a ngi nii. Daañ ci jàng ci biir wax ji nit ki ku mën a muñ a ngi nii. Daañ jàng ci biir wax ji ni nit ku tabe. Daañ ci jàng itam ku lewet. Daañ ci jànge as gor. Daañ ci jànge itam ku dégg ndigal. Daañ ci jànge nit ku laabiir. Yooyu yëpp feeñ na ci waxtaan yi, te loolu mooy jikkoy sang. Suñ ko dee waxtaanee, Jikko yooyu doon ay bind yoo xam ne noonu dañ ko war a nafar ngir jariñoo ko. Yooyu lañ bëgg mu génn. Ndax sëñ Moussa dafa daan wax ni fu baax ne, ku baax a ko fa yóbbu. Waaye nag bu fa saxee, ab defarkat a fa nekk. Mu mel ni mag ñi seen jaan wàcc na, lañ waroon a def def nañ ko, fañ waroon a taxaw fépp taxawaay taxaw boobu mat na. Noonu lu ñëw seen gannaaw, dëkke seenub gent, yor seen ndono, di tedd ci seenub liggéey, di sago ci seen barke, war nañ leen a sàmmal seen ndono. Te seen ndono li mooy fii ñu jaar ci seenub dund, li nu fi bàyyi muy ay jeexital, nu war koo conserver ba mën koo jariñoo, waaye mën a fexe itam ba suñ njaboot jariñoo ko. Loolu moo tax nu doon tënk jataay bi. Bu ko defee, sëñ Axma, ñu bàyyi la wax sa kàddu yu mujj, nu yëkkati jataay bi. Jataay bi am na solo trop, waaye toujours li may wax rek mooy buñ ko yéem, nañ ko barkeel, buñ ko barkeeloo, waaye nañ ko roy. Su kàddu sëñ Axma daanoo, kenn ku ci nekk xoolal la nga ca mën a roy ci ay jikkoom nga tàmbali. Bu booba mokkee nga jël beneen. Su matee, néewuma ku ko roy da nga mel ni moom, waaye fu ñu tuddee ñu baax des na la tudd. Kon sëñ Axma, bismillah.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou. Mu mel ne sëriñ Ahmadou Mbacke mi ñuy waxtaanee, comme ni nga ko waxee léegi rek, danoo war a bàyyi xel jikko yu sell yi nga xam ne Yàlla dénkoon na ko ko, ak rafetal gi nga xam ne waxtu wu ne ci la doon bàyyi xel. Ndax ñun li nga xam ne ci lañ gën a di xalaat waxtu wu ne mooy magi Sëriñ Tuubaa yi, ni mu leen joxe woon seen la leen sëriñ bi ba defaloon ak ni mu leen ko nangulee woon. Magi Daaru Xuddoos yi, ku ci mel ne Baye Man Njaay Ngiraan, man ci kanam sëñ Ahmadou Mbacke laa ko njëkk a gisee. Mu doonoon koo xam ne bu gisee ab taalibe da koy jox wàccuwaayam wa mu yellool. Bu jaree sax mu jóg fatoog moom ca biir ab diir ba ñëpp xam ne kii sëñ Ahmadu jox na ko lim moom, mu dellu siwaat ci mbooloo mi. Nga xam ne wàccuwaay yi, xeeti wàccuwaay yooyu lu mat a bàyyi xel la. Nit amut lu mu la ko Yàlla sédd, te sëriñ Ahmad daana ko jox jaam ñi. Te it ku bëggoon ko am kilifa la, ba pare daan jëfe ndigalam, mësul bëgg kuy benn sa kilifa ak ku mën di doon. Bu ko wóoree ne yow mii nii doxoo ci kilifteef, moom mënatoo am ci moom xar kanam gu leer li fi ak dellu si woo ba mu wóor ko ne yow mii ku am kilifa nga, kuy dox ci bëgg sa diine nga wala ak taalibe. Te it xóotul woon tariixa, sëñ xam xóotul woon tariixa, maanaam kii murit la wala tijaan la wala lii la, du ma dox ay yitteem, du ma ko saafaraal la mu bëgg, déedéet. Sëñ xam doxul woon ci yooyu. Ndax boo xoolee ni mu xaritoo woon Alaaji Moustapha Cissé bu Piir ak ni mu xaritoo woon ak waa Tiwaawoon ñenn ñi ak waa Njaasaan, nga xam ne loolu li ko waraloon mooy maanaam moom nit ki ginnaaw ab jullit nga rek, gëm nga Yàlla, yaa ngi koy jaamu, ci moomeelu Seexul Xadim nga bokk, ndax Sëriñ Tuubaa muridullaahi la wax. Te it nawloo gi Seex Moustapha nawloo woon ak niti diine yi fi nekkoon daa desoon ci jëmmam ba musul woon am ku muy xejj ak ku muy seen. Ay atam yu mujj ci la am mbayam gënoon a nangu, waaye musul dugal këram dugubam wala gerteem wala nangamam. Day jaay gerte ga, jël ngooñ mu sëf ko ci ay camion dem joxe ji ko, dugub ja mu sëf ko ci ay oto jox ko jëwriñ Sëñ Ahmadou Jaxate Mendu wala ñeneen, ñu tasaare ko ci njabootu Cheikh Moustapha gi, njabootu Sëñ Tuubaa gi. Noonu la doon doxee. Lam daan dundee ci biir këram lu muy jëndee ca marché ba la, waaye du la donga yeebee. Te amoon na xemmemteefu mboolem lu lislaam daganal teñ di ko bay, amoon na xemmemteefu di ko bay, di ko jox jaamu Yàlla yi. Nga mel ne kon ku daan jaamu Yàlla la ci jaamu Yàlla yi, Yàlla ñu ko suñ borom fayal. Ku bañoon kuy néewal doomu aadama la, ku ko bañoon la. Boo masaan néewal doomu aadama ba mu yëg ko, kooku am na sens, ndax dana ko jàpp jàppale ko ba yow ma koy néewal da ngay mujj am problème. Loola nag jukkoy sàng la. Xëy na liñ bëggoon a wax lépp duñ ko mën, wante noo ngi sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu, di nuyu sunu waajur soxna Maam Xari Jóob, Mi nga xam ne mooy sunu waajur ca bañ ñu fa joxee xamaguñ dara ba fii ñuy wax ak yéen di dem ca moom, kanam gañ gi doon gis ci moom booba moom la ñuy gisaat ci moom. Lu jafe soxna Maam Xari, kanam gañ doon gis ci moom ba ñu doog a dem sëñ Axma ba fii may wax ak yow nii bu ñu toogee ak moom, moom la ñuy gis ci moom. Ku dul soppeekoo ngi noonu. Yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér. Di siyaar bu baax Serigne Cheikh moom Serigne Aliou Mbacké ak mbooleem njabootu Serigne Aliou gépp. Di siyaar Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy taawu Serigne Ahmadou Mbacké mu Serigne Aliou, di ñaan Yàlla oyofal yan bi ci kawam. Di masawu coono mboolem donga yi, di leen soññ rek, di soññ sama bopp, foofu lay daanele sama kàddu ci kóllëre gi nga xam ne am nañ ko suñ diggante ak moom. Ndax ànd ak sëb sëriñ mu bàyyi ko fi, bàyyiwu fi doom, waaye bàyyi na fi doom, nga toog ci këram topp ko, waxtu woo duggee ci kër ga mel na yaa ngi jàkkaarloog moom. Loolu la Yàlla soxla, ndax mooy jëfal Yàlla. Daara ji nga xam ne ñoo ngi koy taxawal muy daara alxuraan ci Tindoodi, te ñun ñi nga xam ne ñoo jaaroon ca daara ja di ko defar, loola it nañ ci bàyyi xel te xam ne sëñ Ahmadou Mbacke ku bëggoon alxuraan la, te loolu rek moo nekkoon yitteem, yar ndaw ñi, jàngal leen. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant Sëriñ Mbacke Dieng mi nga xam ne moo amee liggéey bi di ko jël ci doxalin wu am solo wi ak mboolem ñi mu ko nekkal. Di la santaat bu baax Sëriñ Ahmadou Ndiaye, te di la jaajëfal ci taxawaay bu am solo bi. Di ñaan sunu boroom ñu yàgg ànd liggéey bi. Bis bii nga xam ne moom la ñuy waajal ba tax ñuy def waxtaan yii, lépp luñ ci jëf Yàlla nañ ci dëppoo ngërëmal sëriñ bi. Di sant Yàlla bu baax te di ko santaat. Li sama baay daan wax naan ndokk bañ ci jiitoo, ndokk bañ ci jiitoo, Yàlla nu sëriñ bi nangul teñ sax ci di ko liggéeyal, te suñ boroom defal ñu fan wu gudd lool wu ànd ak wér, ba luñ bëgg liggéeyal sëriñ bi ñu liggéeyal ko ko ci barke Cheikh Mouhamadou Moustapha. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Axma, ñuy sant bu baax a baax, di gërëm ci am solo gu am waxtaan wi am solo. Di sant itam bokki taalibe yi nga xamante ñoom lañ seqal kër gi, di sant itam njaboot gi nga xamante ne ni ñoo la yebal. Ci li sëñ Modou Sa daan wax rek ni bu leen tas yaakaar, bu leen fecc ci kóllëre. Te mel na ni ka leen bàyyi ca kër ga amoon na ci yéen yaakaar, kóllëre ga ngeen fasante woon ak moom it yéen a ngi dox di ko sàmm. Ndax kër ga it ku fa dugg, buñ ne la sëñ bi bàyyiwut doom, doo ko mën a gëm, ndax yeneen kër yi ci des ni muy dunde noonu la kër gay dunde. Ñu ngi ñaanal bu baax a baax sëñ Ahmadou Aliou, di ñaan suñu borom yokk ay leeram te muur ko mbalaanum sutura. Lii mu fi bàyyi itam yal na ko suñu borom sàmm te gàttandu ko ba yaakaar ji ñu am ci moom suñu borom def ci lu kawe njort. Di sant bu baax a baax sëriñ Cheikh Mbacke Aliou mi nga xam ne mooy njabootuk soxna xari maam, mooy seen kilifa ñoom ñëpp. Ñu ñaan suñu borom guddal aw fanam te dëgëral ay taxawaayam. Waaye nu ngi sant bu baax a baax, wa tabaarakallah, waxtaan wi am na solo, nan ko jariñoo bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi ñaan ci barkeb ñu doon waxtaane, mbas mi Yàlla na ko fi suñu borom jële te indi fi naataange, indi fi xéewal ak jàmm ju sax dàkk, barkeb Sëñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.